Fata Compagnie, une entreprise de vente et de location de voitures de dernière génération, vous offre une large gamme de services de pièces détachées de toutes marques. De l'entretien en passant également par le lavage de voitures. Pour bénéficier de ces nombreux services, vous pouvez les trouver à Keur Mbaye Fall, sur la route nationale à côté du bureau de l'élevage au 77 631 29 25, au 77 631 29 25. À chez Fata Compagnie, à votre satisfaction, notre priorité. Vous voulez être en forme, garder la ligne ou vous sentir bien? Une seule adresse, le complexe sportif Les 3S. Chez nous, nous vous offrons un programme alléchant avec les meilleurs coachs du sport et les meilleurs masseurs qui soient. Le complexe sportif Les 3S offre également un spa de dernière génération pour une bonne remise en forme, sans parler des matériels sportifs de haut de gamme. L'établissement est situé sur la route de Rufisque, en face FKS. Vous pouvez nous contacter au 77 528 10 24 ou bien au 77 682 à 74 29. Chez le complexe sportif Les 3S, le plaisir de soi est toujours au rendez-vous.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga.
Salaamaaleykum téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen seen émission Fi ma jaar. Waaw, nekk émission bi nga xamante ni si nag émission bu mucc ayib la. Tey jii ñoo ngi fii ci Touba, quartier Guédé. Ñu ñëwoon fi ay jamono nag seen émission Fi ma jaar, ñëw seet si Djily Dia, bergerie Nations Unies. Ñu ñëwoon fi jamono yële si ginnaaw, fekk Djily liggéey liggéey bu mucc ayib. Ñu ne nag comme Ladoum TV moom ñëpp la fi nekkal, ñu ne dañuy toppaat suñuy tànk, xoolaat Djily liggéeyam fan la toll ci élevage. Tey nag ñu doxantuwaat fii ci Touba Guédé, bergerie Nations Unies, ñoo nag fas yéene leen woon Djily li mu liggéey ci élevage. Ndax ku yokk cere da ngay dolli ñeex, ku dolli ñeex tamit da ngay dolli ay palaat. Tey gis nañ ni Djily mi teg na yeneen tànk, indiwaat na yeneen palaat, maanaam siim na cere ji fi mu nekk nii. Djily, ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu ak téléspectateur Ladoum TV.
Waaw, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaare waa mboolem ku nekk ci élevage rek, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax a baax a baax, di la jox si wàccuwaay. Di ci jiital nag suñ mbokk yi nga xam si ñoo féete Touba gi, di ci jiital suñ président muy Baye Bada Dieng, nga xam si moom moo ñu jiite ñun éleveur Touba yi. Di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg ci loxo mu siyaaree ñu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di nuyu waa Ladoum TV, ki nekk ci bopp bi ba kan nekk ci suuf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen teewaay fii.
Macha allah, loolu am na solo. Baye Bada, ñun tamit ñoo ngi lay béggee bu baax a baax, di la kontaanee, di la siyaare bu baax a baax a baax a baax. Ñëwoon fi ay jamono, ñëwoon seet si bergerie Nations Unies fii Djily Dia nekk di liggéey. Jamono yooyu nag ñu ñëwoon fi fekk Djily Dia di liggéey liggéey bu ama am solo. Seen émission Fi ma jaar, boo leen delluwaatee si ginnaaw di ngeen mën a seetaanaat émission bi, ngeen xoolaat bii di ñëw nii, ngeen gis Djily Dia amélioration bi mu liggéeyaat, li mu def ci élevage. Ñu bàyyi Djily Dia mu wax ñu élevage am fi mu commencé woon, biñ fi mujjee sujet maal bi mu fi bàyyi woon mu doon liggéey, fan la tolloon, mu fàttali ñu maal boobu lan la fi bàyyi, ak bu fekkee mi ngi fi lan la fi def, ndax mi ngi fi ba léegi, mu war ñu maal boobu. Bu fekkee tamit nekku fi, am na ay sujet, mu présenté ñu ñooñu ndax ñi ngi fi. Bu loolu weesoo nag, Djily Dia defaat ay yeneen recrutement yu ama am solo.
Bala ñuy dugg ci loolu nag, Djily, ñu bàyyi la nga wax ñu maal boobu muy Espoir, nga fàttali ñu Espoir boobu fan la bokk ak ndaxam liggéeyam bi am na lu mu fi bàyyi wala déet.
Waaw Soul, ñu ngi lay nuyu di la siyaaraat, di siyaaraat waa Ladoum di TV, di leen joxaat seen wàccuwaay. Waaw, di wax ne maal boobu mi ngi tuddoon Espoir. Moom bi ngeen fi ñëwee yoon bee passé, moom ngeen fekkoon mu nekkoon ci gétt gi doon liggéey. Maal boobu nag mi ngi nekk doomu moo ngi nekk doomu Espoir, Espoir bu Ëmma Ndiaye. Espoir boobu nekk doomu Saalum Saalum. Kon maal boobu sëtu Saalum Saalum la. Bu dee ci côté yaayam, yaayam nekk sëtu Laay Jaañ. Maal boobu noonu laa fi yoroon doon fi liggéey. Maal bi nag nekkatu fi, mais génnagul samay loxo ndax dama ko abale rek pour mu am fu muy def tour, mais bàyyi na fi ay sujet, am na yoo xam si ni jot na ma leen a génne.
Waar fa kàlla, yéen a ko gisandoo, maal bi def na fi ay sujet, joxewu ko mais da ko dénkaane. Kon ba léegi mi ngi ci biir gétt gi daanaka. Ñu gis ci jamono jooju Djily yoroon ay femelles yu extra, waxatuñu dara. Léegi Djily ñëwaat defaat ay yeneen recrue, indiwaat fi ay yeneen femelle yu yéeme. Djily, lan moo waraloon recrutement bu bees bi? La nga nekkoon da nga cee gisul woon sa bopp am lan moo tax?
Waaw, la ma nekkoon gis naa ci sama bopp sax, mais nag dañ ne élevage moom ku yokkut yaa wàññi, te toujours rek ñun dañoo war a yokk. Waaw, ndax ay xale lañ te dañuy liggéey, te kuy liggéey moom da ngaa war a yokk loo xam ne si ne ñi nga seqal milieu bi dinañ la bàyyi xel bu baax a baax. Looloo tax ñuy yokkaat, defaat ay recrutement yu bees.
Ah, yéen a ko déggandoo. Kon dafa yokk, te nee nañu sànq ku yokk cere dolli ñeex, te Djily dafa yokk cere dolli ñeex, te ku dolli ñeex nag da ngay dolli ay palaat. Djily dem recruter mâle boo xamante ni si en tant que jeune éleveur, àdduna wërngal këpp, éleveur bu ne bëggoon na mâle bi doxantu ci biir géttam. Macha Allah, Djily décroché ko. Djily, mâle bi maalu xale la, maalu jeune éleveur la, wala mâle bi maalu éleveur bu mag la nga décroché ko indi ko fii?
Waaw, maal bi moom dañ ne foire Touba bi jàll, Yàlla dogal na moom moo jëloon quatrième place la jëloon. Waaw, quatrième place la jëloon, muy Kémo. Ma yàgg a topp deretam depuis Nations Unies ba léegi nii, ndax bi ma ko dugalee sax ñu bari nee nañ ma cofeel bi nga am ci nation bi xam naa moo tax nga recruter maal bi, mais xam naa du dara. Mais maal bi daa am lu ma gis ci moom, te gëm naa ne sama élevage moom mën na cee yokk lu baree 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 bare, moom moo tax ma recruter ko, voilà.
Macha Allah, loolu am na solo. Gis na maal bi yàgg na ko topp. Djily, ku xam Nations Unies rek xam bergerie Nations Unies. Djily dafa bëgg Nations Unies ci xolam ba tax mu dem recruter maal bi. Djily, maal bi est-ce que mën nga ñu xaymaal rek maal bi liñ ci def?
Comme liñ ci def comme?
Maanaam ñaata nga ko décroché? Ndax maal bi Kala Xule champion bi ñoo ngi koy nuyu de passage, kii dafa bokk ci meilleur sujet, Djily décroché ko. Djily, kii du ay caaxaan de.
Waaw sul, waaw, kii moom nekkul maalu caaxaan, mais nag xam nga boo ko jëflanteeg koo xam ne si ne moom sa grand frère la te yéene na la, te Yàlla dogal na bokk na ci éleveurs yu mag. Moom yaakaar na éleveur bu mag bu ñu coow, moom moo njëkk a taxaw sama gétt. Voilà, bi mu taxawee sama gétt xool na samay xar, xam sama liggéey fi mu toll. Kon kooku yaakaar naa yéene moo tax ma jot ci maal bi, mais yaakaar naa maal bi am na ñu ma ëpp capacité ci élevage bi, am na ñu ma ëpp doole, am ñoo xam lañ man ci élevage mënuma ko, te xëcc nañ ci te jotuñu ci. Kon man su ma ci jotee rek daf fekk ne moom kala nekk suñ grand frère bu baax, daf ma yéene rek moo tax ma jot ci maal bi nii, mais nekkul loo xam ne si ne moom kii na daal, voilà. Mais nag prix bi moom.
Djily, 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 waxoo wax ji, ndax Djily askanu élevage yëpp nee nañu Djily benn petit saoudien la. Djily li mu décroché jamono yii, recrutement yi ci ay femelle, recrutement waxuñu dara, mâle bi Djily bàyyil na bëtu bi, waxal rek.
Ah, maal bi daal saa yi ngi noonu rek, maal bi daal comme li ma la wax rek, comme li ma la wax rek, waaw, maal bi moom def nañ ci xaalis, wax dëgg Yàlla def nañ ci xaalis moom, mais nag suñu grand frère lañ ko seqal daal, moo tax xaalis bi moom mooy loolu. Gaa yi dañuy tooñ rek, ñun moom du ñu sawjee.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Djily nanguwul wax, waaye nag garaawul, parce que maal bi moom ku ko gis ak lu élevage yëpp, éleveurs yu mag yàgg nañ koo bëgg, mënuñu koo jot. Djily ñëw décroché ko, tubaar fakàlla. Djily, nga fàttali ñu kéemu mi ay pédigré, maanaam fan la bokk?
Waaw, loolu moom dama ciy sawar pour wax ci, ndax Kému moom gëm naa ne ni ko borom maîtriser, man maîtriser naa nu ko raw. Waaw, ndax moom mi papaam yaakaar naa avant borom di ko xam ak juddoom sama kanam la, ndax booba mi ngi tombé woon ak ma demoon visite Nations Unies, parce que man dama ne suur boobu noonu ci la papaam juddu, muy Feera. Waaw, Kému nag bu ma mën na ma présenté li mooy bu dee côté yaayam, yaayam benn doomu Taysir la, Taysir nekk doomu Ado, Ado boobu nekk doomu Boy Séeréer. Nga dem ci côté papaam, papaam nekk Feera, Feera nekk doomu Karim, Karim nekk doomu Nations Unies, Nations Unies nekk doomu Séeréer. Kon Kému dafa laal ci séeréer ñaari yoon. Moo tax à chaque fois ngay gis wetam gi rek ñu bari di laaj Kému wetam gi fu mu ko jëlee rek, dafa géeju ci wet, ndax ñaari côté maam, ñaari côté yëpp dafa géeju ci wet, ndax ñaari côté yëpp séeréer la. Boo demee ci côté yaayam séeréer da caa saf, boo demee ci côté papaam séeréer da caa saf. Moo tax lépp lu mu ñu andil ci wet ñun du ñu bett.
Macha Allah, loolu am na solo. Xaw ma ku maîtriser wul ligne Nations Unies, waaye Djily maîtriser na ligne boobu ba bañ ba dippee bergerie Nations Unies. Djily, Kému commencé na wàcce wala commencé wul wàcce? Ak bu fekkee wàccee na ci kër gi, nga war ñu li mu wàccee naka la mel, ak nan nga gisee bu fekkee wàccee na doom yooyu mu wàccee naka la ñu mel?
Waaw, Kému moom waaw jot na fi wàccee, wax dëgg Yàlla jot na fi wàccee ay Siise yoo xam ne si ne moom dal na suñu xel daal. Voilà, dal na suñu xel, daa gën a dal suñu xel, ndax ñun bañ ko dugalee ci gétt gi rek la suñu xel daal. Mais bi mu commencé wàccee tamit macha Allah suñu xel dafa gën a dal bu baax a baax a baax, loo xam ne si ne moom sedd na xol trop.
Waa Djily, waaw, ñu dem nga wan ñu Kému lim fi jot a wàccee.
Waaw, loolu moom dañ ci sawar pour wane li nga xam ne si ne moom la fi Kému jot a wàccee. Mën na ne ñi ngi ci bergerie bi, am na yoo xam ne si tamit nekkuñu ci bergerie bi ndax ay tëb la yu ñu maye woon rek, mais wax dëgg Yàlla yooyu tamit sedd na seen xol borom daal. Ñu dem ñu wan leen liñ fi jot a wàccee rek.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal, dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am, nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal, dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am, nanga wane sa bopp ci.
Ci émission jaar jaar dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le.
Macha Allah, loolu am na solo. Djily, nga fàttali ñu adresse bi ak sa numéro téléphone pour ku bëgg a ñëw fii rek, naka lay def?
Waaw, adresse bi fii mooy Touba Guédé, jàkk Sëñ Abdou Khadir, bergerie Nations Unies Djily Dia Touba. Numéro téléphone bi 77 340 86 94 mooy numéro bi.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Djily, yan mooy sa dernier mot?
Waaw, dernier mot moom mooy santaat rek, di santaat mboolem ku nekk ci élevage bi rek, ñu ngi lay santaat di la gërëm, di ko jaarale ci turu Ladoum TV nga xam ne si ne moom dafay nekk di jàppale élevage bi, di fësal tamit li nga xam ne si ne mooy liggéeyub éleveurs yi, di ko remercier bu baax a baax a baax, di xam ne seen daal lépp luñ fi jaarale rek muy nuyoo ak sant rek dinañ ko matale ñoom. Ñu ngi santaat ñëpp daal, dëgg Yàlla, loolu mooy suñu kàddu yu.
Jërë ngeen jëf téléspectateur Ladoum TV. Djily, am nañ mbégte ak contentement bi gannaaw bi ñu ñëwee fii ci Touba Guédé nga dalal ñu. Tubaar fakàlla, seen émission Fi ma jaar nag mi ngi nii, jaaroon nañ fi, jaaraat fi. Kon loolu mooy wane ni Ladoum TV fu mu jaar rek, sa émission fu mu fi ma jaar, fu mu jaar ak yow rek dana la nemmeekuwaat, xam li ngay liggéey fan la toll, ndax yaa ngi avancé wala avancé woo. Tubaar fakàlla, cant ak ngërëm ñeel na leen. Di leen wax nag seen émission Fi ma jaar xeebul benn mbaar, xeebul benn bergerie, comme li ñu leen koy waxee rek. Ladoum TV ca kaw ca kanam forever. Merci.